Di tegee loxo bàyyi mu am benn contentieux bi nga xam ne dox na ci digganteem ak douane, mais ci taxawaay bi nga xamante ne ni moom am na ko tamit ci biir réew mi, est-ce que loolu bu ñu demee ba ci biir du jur gàllankoor ci réewum Sénégal?
Waaw, mais taxawaay bu mel noonu moo tax waroo yoreel réew mi àq. Xam nga Cuun wax na la ko sànq, du ay xam nga yi gars yi di daw. Dafa am ñoo xam ne boo leen tegee ay investisseur ak yooyu, man dafa am ñoo xam ne ay tappalekat lañ laa jàpp, te ñooñu defuñ benn économie. Parce que li ci ëpp seen biir lay dem. Ni ñuy def ba may leen xaalis, loolu dafa yomb. Xam nga yor sa baay yor entreprise, jur la fa mu la war a jule, yóbbu la Canada nga jàngi, nga ñëw mu gérer loola kiyam buy jaay oto, nga jékki-jékki ñu jënd Locafrique, bàyyi ma ko moom jënd ko, nga ñëw ci biir entreprise bi. Foofu sax dama naan bàyyam moo waroon a teel a comprendre. Nga jékki-jékki, ma jox la exemple, ay milliards yu baree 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 bari dugg ci biir, bénéfice bi bari trop, mu la toone papaam dafa takk ñaareel pour abandonné leen, pour daal ne baayam moo ko may société bi, jël falsifié turu baayam, signature am, dem ne baayam moo ko mayoon société bi ndax nangam nangam, récupérer société baayam. Maanaam mbir ma du Xaadim Ba, Macky Sall la. Moo nekk ci ginnaawam. Loolu mooy wax ji. Gis nga fii ay prête-nom ñoo fi bari.
Dossier yooyu ñu nekk.
Ma ne li ngay gis ak moom ak ay Seydou Kane ak mooy waa ji am lanteeg ASER ak ay genre Xaadim Bay ak Samuel Sarr ak ñoom ñëpp kiif kiif. Benn cartel lañ boo xam ne daal ñoom la Macky Sall di paas yenn affaires yi, ñu koy dóor, buñ paree xool nu ñuy def. Mais li nga xam ne tey moo am ci Locafrique, nga jékki-jékki xaalis bi bari, mu jëndaat yeneen ak yeneen, nga xëy ne société bi sa bàyyi la ko may. Maa may mayuma ko. Ñu taxaw yóbbu tribunal, ñu def paa bi gañe, ñu fexe ba subooru ko. Am na ci benn juge boo xam ne yàlla na ko Yàlla yërëm, waaye nag il a fait beaucoup de mal dans ce pays. Yàlla na ko Yàlla yërëm nag. Xam nga Sénégal moom daa neex a dee, waaye yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais maandu moo baax ci loo gis, gisagul dara. Société bii ma lay wax ne moom la Sénélec moom moo defar kii bi, West African Energy xaw ma nanga moom la. Samuel Sarr, Arona Dia, biñ ko taxawalee ba noppi jaay nañ ci Ablaye Dia ay part. Moom comme kiiwut, moom bëgguma ci sori ci moom, mais ñee jubuñu, ànduñ fu ñuy jubee, te Macky Sall moo nekk seen ginnaaw.
Di accuser.
Lu waaye dama ne waaye yow ñii li ñu def dafa metti, nga naan accusé. Ñii li ñu def réew mi dafa metti. Lee mu seq ak douane nag muy ci dossier bi maîtriser wu ma ko, waaye ca yeneen ya taxaw ak yooyu, xaar leen tuuti, dara du yëngu nag. Ñii bu leen compter comme ay investisseur.
Ay investisseur lañ kay nag.
Ma ne Investisseur bu jub laay wax, maanaam boo xam ne day jariñ Sénégal. Li muy jariñee Sénégal mooy investisseur. Ma ne dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi lañ wax, waxuñ la ngay jariñoo dëkk bi di lor dëkk di ko jariñoo te jariñoo ko, waxuñ loolu. Njiit lu bon képp moo ñu yóbbu fii. Demal xoolaat dossier yi, nga delluwaat ñaar yaa 2 at ci ginnaaw, da nga xam ne lii yanwul maanaam. Danga maa mayoon, sa baay ji la jur, nga ne ko yaa ma mayoon société, ngeen dem tribunal, ñu fekk ko génne ko ci bitti. Paa bi nag mujj nañoo neexu ndax nee na xaw ma sëriñ bee leen jubóole, xaw ma nangam.
Waaw, moo tax loolu moom bokkul ak mbirum famille la, d'habitude yooyu da nga koy gis.
waaye damay wax Mbirum famille la, mais daa dem ba laal nit ñi. Am na ci benn genre xeetu banque boo xam ne nii man bi ma xamee ne sa waaye ko moom daf maa metti parce que fa la am compte.
Tudd nañ ko ci coow li mu di Coris Bank.
Non, bokkut ak Coris Bank, bokkut ak boobu ak waa ji de ci loxoom bi dugg bëri na de. Ah, maa la ko wax, man bi may wax nii bi ma am compte bokkut ak bii. Te boo xoolee Coris Bank ni nga jékki-jékkee gis mu tasaaroo yaatu, am na ñuy soupçonné ne BDK la gu law. Seen cartel boobu noonu rek seen diggante, maanaam xam nga li wolof di wax, alal moom bu màgg a gaawee juddu ba rafetul. Waa ji buñ ko téyee dinañ gis leneen, gis leneen, gis leneen. Falaa yam nag, xam nga ñoom comme dañoo am ay avocat yu
Ñu xarañ.
Ah, dëgg la de.
Est-ce que xam nga avocat yi?
Ah,
Seen avocat yi jamono ji, bon, waa jamono ji, mais yenn.
Émission yi dañuy toog nii seeni écran di xool. Bay wax fan ngay defee.
Erreur, xam naa loolu.
Loolu dafay am. Gis nga, boo demoon dikk wala police wala PAG, suñ la convoqué ndax émission bi nga jàll, dañ koy téléchargé. Buñ ko téléchargé, bu dee une heure, une heure comme nu mu mel, loolu lañ koy téléchargé. Passage bi ñu lay reproché, dañuy ñëw ba foofu, ñu play ko. Ñu ngay déglu, yaa ngi dégg, nga déglu. Léegi lu lay reproché, ñu ne la nga déglu, yaa ngi déglu, lii yaa ko wax, léegi loo si bëggoon wax. Léegi enquêteur laa lay wax de. Mais ki la porte plainte, avocat bi moom daa déglu partie boobu ba pare, mu bind ci plainte bi comme quoi partie bi lii la, li lay tekki ci droit, lii moo tax ma topp ko. Léegi boo demee yow lay tegal loolu ngay déglu. Ba pare lay jëkk wax yi di yow la wala di yow, ñu ne yow la, nga xool, ngay liir, ne léegi li tax nga wax lii. Léegi nag ñu xool sa bonne intention, sa intention, sa bonne foi, ndax da nga ciy jublu yàq, da nga ciy jublu yàq dara wala da ngay jublu sosalaate. Léegi après débat bi baal bi tijjeeku.
Foofu sax dañu koy déglu pour charger la. Loolu mooy li fi amoon, mooy Macky Sall ñii mu dooleel ci boppam da leen a dooleel, bëgguñu woon ku leen laal. Am nañu wax bu ñu la mosaan a invité képp nga tudd Khadim Ba, mooy débat bi pare na. Nga tudd Samuel Sarr, débat bi pare na. Mën naa laa limal télé yoo xam ne nii do am na télé boo xam ne doo fa woon fa gis Clédor Sène. Maanaam ñun suñu mouvement bi doo leen woon gis ci télé yenn yi, parce que lan, ñoom ñoo leen di alimenté. Loolu nag moo fi jeex. Xam nga tribunal, comme li nga wax nii, procès Mansour Faye ak Mimi Touré bi, Mimi liñ mujjoon di chercher jom ay avocat mooy fexe ba xam daf ko wax parce que dafa attardé wu ci kawam wala daf leen a bañ wala nangam ak nangam. Léegi nag comme loolu ngay bañ, da ngay yem ci dossier yi nga xam ne nii nga ko xamee mu leer la ba jamono yegg siwaat nga indiwaat leneen. Moo tax lii nga wax ni noonu la ñuy def, moo tax du ma leen may occasion boobu.
Waaw, diwoo diwoo diwlin.
Waaw, diwoo diwlin.
Voilà, ci loolu sax cuun na dañuy ñëw.
Waru Ahmed Diallo.
Ma ko wër.
Moo gën a wóor.
Diwoo diwlin daal
Ah non, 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 tooñ baaxul. Maanaam même nit ki lu mu sikk sikk sikk. Bon, am na foo ci yem.
Am na lu moom daal.
Parce que jëmmam sax warul a kii, maanaam.
Fee.
Voilà, man ni Sénégal mel ak ni mu waroon a neexee. Ay yenn nit taxaw parce que benn président bu jubadi bu ñàkk jom la ñu am. Mu di leen mais xoolal kaaw kii nu mu tudd Seydou kii nu mu kan la xaw ma affaire bi ak clé. Yow ñu jox la lettre de garantie. Maanaam Sénégal léegi signature Macky Sall li mu doon jëriñ mooy lettre de garantie jox ko cuun ne ko demal dóor yi. Mu dem benn société espagnole ne leen gis naa Sénégal, bu ngeen ñëwee liggéey fa nangam ak nangam, affaire yi rentable ci ñoom, ñoom ñu ñëw. Bu ñu xoolee c'est garanti par l'État. Yow nga doon courtier ci ñoom, maanaam société bi yow la signé, société bi signé ak état Sénégal. Ñu xam tappale yooyu nga bëgg a dóor société ba société bi xëy dàq la parce que da nga koo dóor. Yow nga dem ci média yi alimenté ay tappalekat, pense ak Cheikh Yérim Gueye ay Badara Gadiaga ñu toog di la défendre naan ay état bi dafa nangu ci sénégalais bi jox ko ab espagnol. Te état mas ta signé ko sénégalais, espagnol la signé. Yow nga doon dóor espagnol bi benn poto 200 000 francs, nga facturé ko 1 million nangam. Poto ciment mooy poto yi courant yooyu di nekk ci village, benn 1 million yu teg te 200 000 francs lay coûter. Waa ji xam ko, nga bind ay impôts yu mu war a fay, ndeke da ngaa dóor waa ji. Vérifié ak DGID, ñu ne leen impôt bi jóge kii bi jógewul ci ñun. Nga dàq waa ji parce que dafa la escroquer avant yow directeur bees bii di ñëw. Caaxaan baaxul waay.
Caaxaan boobu mun naa am jeex na ci biir réew mi. Cuun na dañuy ñëw ci waa ATEL, mbirum politique. Tey jii bu ñu leen gisee ñu daal di bind yóbbu ci cour de justice.